Voilà, kenn mooy taxaw, kenn rek mooy taxaw, voilà.
Sëriñ, xaaral, xaaral. Pare na.
Voilà, liggéey ba pare. Voilà, yi toogal ni baron, liggéey bi dafay jaar yoon. Voilà, les organisateurs. Waaw, attends, attends rek. Les organisateurs, li ñu bëgg mooy am. Les organisateurs, li ñu bëgg mooy am. Voilà, nañ ci bàyyi xel. Voilà.
Loolu la, waaw. Baax kay.
Voilà. Est-ce que micro yëpp ñëw nañ? Non, gérer rek, gérer rek.
Non, non, teel jàppal.
Est-ce que micro yëpp ñëw nañ?
Bu yëpp ñëwee ma escorté.
Kan mooy lim micro? Ah, micro yëpp ñëw nañ.
Sëriñ, jàppal.
Voilà, scotch leen tuuti waay.
Aja, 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 aja.
Waaw, effectivement. Voilà, relève micro. Merci beaucoup.
Am jàppal, sëriñ.
Wàññil micro am. Bu leen pousse, amul problème. Voilà, dañuy boole micro yi d'abord. Après ñu doog a continuer, yéen ngeen doog a visibilité. Ah.
Yow kenn du la wax.
Voilà, dañuy def ndànk rek. Ngeen poser question, moom mu tontu, lépp leer. Voilà, l'organisation ni ñu ko bëggee noonu lay. Ici nous sommes à Yoff. Yoff dëkku teranga la, Yoff dëkku jàmm la. Voilà, donc suñu champion la ñu àndal tey, fas yéene accompagner ko pour que incha Allah au soir du 1er janvier Yàlla may ñu ndam lu rëy incha Allah. Yàlla nañu Yàlla may ndam. Barke Serigne Babacar, yàlla nañu Yàlla may ndam. Barke Cheikh Amadou Bamba, yàlla nañu Yàlla may ndam. Barke Mawlana Cheikh Ibrahim, yàlla nañu Yàlla may ndam. Barke Cheikh na Cheikh Sadbou, yàlla nañu Yàlla may ndam. Barke Cheikh Ndiassane, yàlla nañu Yàlla may ndam. Yàlla na ko Yàlla dogal incha Allah. Loolu nga wax, kon xel dal na. Yow boo ko waxee rek gëm naa ko, xel dal na. Aji gars yi baax na. Sëriñ pare nga, mu ngi nii, pare nga.
Waaw, temps bi waaw. Waaw, ñoom laay waxante nii kay. Ngeen jëf mbokki Yoff, mbokki ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku si yéen. Thiatou Yoff doon def li nga xamante ni mooy open de presse am tey nag, mu war a jàkkaarloog la presse. Ñoom lan lay waaj bisu le premier diggante ba ki nga xamante ni mooy Fils de Balla? Lan lay jox confiance comme ay supporters yi nga xamante ni tey ñoo bàyyi ko fu nekk daal di ñëw fi nga xam mooy stade bu Yoff? Moom Thiatou Yoff lan la leen di promettre? Mbokk yi, du ñu guddal, lañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyonte képp koy suivre à travers les différents sites. Mbër, ñoo ngi lay nuyu, am mbégte jàkkaarloo yow, àddina ñoo ngi lay déglu.
Waaw, salaamaaleykum. Ah, ginnaaw bu ñu sant Yàlla, xam nga, julli si Yonent bi, sant suñu ñaari waajur bu baax a baax. Waaw, yëg sa loxo tuuti. Waaw, di sant Yàlla bu baax, xam nga, julli si Yonent bi, xam nga, sant suñu ñaari waajur bu baax a baax a baax, xam nga, di leen masaw yéen ñi fi nekk nii muy journaliste yëpp, ma leen a masaw bu baax a baax a baax. Di nuyu sécurité yi fi nekk nag, sécurité Yoff, ñu leen nuyu bu baax, amuñu seen fay, xam nga. Di nuyu suñu ñaari grand muy Baye Sall ak Buur ak Libaas, ñu ngi béggee bu baax, xam nga. Balaa may jiitu, balaa may tàmbal na, damay ñaanal Yàlla moo ja am combat. Moo ja, waaw. Waaw, moom lay ñaanal Yàlla mu am combat. Promoteur bi, képp kuy bëgg làmb avancé rek, ñu ngi lay tàllal loxo nga ñaanal ñu Modja mu am combat, parce que ñun Yoff nam nañ combat am quoi, comprendre. Di nuyu ahlu bayt Rasulullah yëpp, xam nga, di nuyu Mouhamadou Lamine bu baax a baax baax baax, xam nga, ñu ngi nuyu Mouhamadou Lamine bu baax, di ko tàllal sunu loxo mu ñaanal ñu, xam nga. Di lancer benn appel nag muy gars yi, samay supporters yëpp, xeexloowu ma kenn. Lépp loo leen nar a xeex jox leen ma ko, mën naa xeexal suma bopp, mën naa coowal suma bopp. Lépp loo leen naa def la jox leen ma ko, mën naa rentel sama bopp quoi, waaw.
Macha Allah, yaakaar naa ku nekk xam ne nag dama nekk ak samay naataango, ñoom Fat Mbaye ñoo ngi fi ginnaaw, ñoom Fatma Dia, gars yëpp a ngi si ginnaaw, ñoom Lamine Samb bu Alburax. Ku si am question ba ngay dugal rek mën nga ko dugal. Yaakaar naa coow li léegi mu leer. Le premier yàggatul, bu ma juumul tey ngay mujjee génn ba combat bi incha Allahu rabbi. Sa ay supporters ñoo ngi lay déglu, lan nga leen di wax jour ji mooy 4?
Lenn laa leen wax, lenn ñu bañ a am xel ñaar ci combat bi. Ci kàttanu sunu borom dama koy duma, dama koy daan incha Allah. Ñu bañ a am xel ñaar, fu ñu toog nañu werante, fu ñu toog nañu werante incha Allah, dama leen indi victoire bi ci kàttanu sunu borom incha Allah.
Mais adversaire bu mel ni Fils de Balla, adversaire bu coriace.
Mel ni Fils de Balla, est-ce que Thiatou Yoff mën nga am adversaire bu ñu mel?
D'accord yaas. Waaw, bàyyil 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 ba le jour moo la du dara, incha allahu rabbi.
Mais jëli naa ko, dégg lu mu wax, nee na li ngay foog moom si loolu lay fekk si, da lay duma te da lay daan.
Moom mi ko gis nga àdduna lépp important mooy ngay wax looy def. Waaw, su dee damay duma, maa ngi ñaan Yàlla mu dëggal boppam si loolu, ñu reyante maa xam ba pare soog a bëri quoi, incha allah.
Moom koy dégg nga ko lu mu wax.
Fils de ay waxu Fils de Balla, wax dëgg Yàlla moom du ma fi nee di raison boobu quoi, parce que moom lépp lu mu wax du ko def. Moom bu waxee nga yaakaar ne Sénégal moo fi man, te Sénégal moo fi gën a ndil. Waaw.
Moom nee na lépp lu ñëw si làmb moom moo la ko ëpp.
Xaa wax ju bëri moom mu këpp ak yaram bu bon xanaa loolu moo ëppee si làmb.
Non, Fils de Balla nag dafa liggéey nag, boo xool combat bi da koo respecté, boo xool si combat bi mu gën a respecté.
Yaram bu bon la ma ëppale, yaram bu bon la ma ëppale ak làmmiñ bu rëy. Maa ko ëpp victoire, maa ko ëpp ay qualité, maa ko gën a dof fuuf. Waaw, wax ju bëri la ma ëppale ak yaram bu bon. Waaw.
Kon su ma la déggee, làmb ji lu fay am bisu le premier, Thiatou Yoff yaa koy def.
Ñaari góor la, nee na moom du ma may dara.
Waaw.
Si kàttanu suñu borom bëgg naa làmb ji daax si làmb ji. Moom na dëggal li mu wax, man ma dëggal li ma wax. Comprendre?
Barki dem mu nga jëli ji, xaw ma démb yaakaar naa école ba ma ne ko Thiatou Yoff nee na Géejawaay bu ñu doon tànn mbër moom la ñuy jël unique école lutte Balla Gaye. Mu ni Géejawaay bu ñu ñëw bay jël mbër, dañuy jël mbër bi nga xam ne dafa fere si yaramam, mais mbër bi nga xam ne comme Thiatou Yoff kooku Géejawaay solo. Lan ngay tontu si loolu?
Waa man dëgg Yàlla maa ngi sant Yàlla bu baax a baax. Yaram bi ma am, ku sa yoon di nga am yaram bu mel ni man nii. Waaw, kenn ñaanu Yàlla di am ay biir ak ay femme xam ay ween, ay weenax yooyu noonu. Yooyu noonu du fere. Yooyu su ma ko bëggoon un mois mu toll nii comme ni mu toll noonu. Waaye bëgguma loolu. Li nga bëgg mooy doole ji wóor. Waaw.
Mais Thiat, lan la confiance bi, lan la? Parce que dañuy gis combat bi dañ ko légère de trop, lan la moo xew?
Combat bi laa gën a fonk samay combat nga légère. Combat bi laa gën a fonk, laa gën a daj coono.
Mais bu ñu wax si Fils de Balla da nga koy minimiser, man loolu moom jaaxal.
Waaw, parce que dama xam ne amul ay qualité. Wax jee bëri rek. Wax jee bëri mu ne fii di wax rek. Mais qualité amu ko.
Nee na woote ba ngay woote wuri wàllu, nee na moom bëreewul ak population Yoff, moom yow lay bëreel. Foo dem toog di joytu naan nee na Yoff góor du ko daan, nee na nga bàyyi si nga génn si yi nga nekk te nga xam ne yéen ñaar yéenay jëflante.
Man su may reyante, Yoff moo tax may reyante. Waaw, kon am naa droit ñoom si lépp lu ma nekk ñu nekk si ba si biir. Moom moo waxoon, comprendre nga, bëgg si génnaat. Maa ngi gis mu naan appel, man taluma appel, may def émission. Waaw, man mënumaa jaxase waa Yoff, man Yoff laa dëkk. Ma tekkee fi dara boole si nag, mënumaa jaxase waa di nga foofu mu laal baaxul. Comprendre, mënumaa jaxase waa Yoff. L'essentiel man Yoff laa am, Yoff man lañ am. Comprendre, man Yoff moo tax may rey sama bopp di daj coono pour bégal leen. Kon am naa droit su ma jaaxlee moo woo leen.
Mais sa amateur li ñuy xaar doo leen war bisu le premier, parce que amateur yëpp ñu ngi xaar ni combat bi am le premier, yuy am le premier, seen combat yéen ñaar moo si war a dàq. Bu fekkee waru leen, est-ce que le premier Thiatou Yoff du war?
Non, man du ma war kaw, dëgg Yàlla. 23 combats laa bëre. Lépp lu ma signature mu ñëwee noonu laay bëre. Waaw, gars yi kay ñoo may war, mais man du ma war quoi. Xam nga, di nuyu nag waa écurie Ngor bu baax a baax ñu fi ñëw. Maa ngi leen nuyu bu baax écurie Ngor, maa ngi leen nuyu bu baax a baax a baax. Di nuyu gendarmerie, xam nga, di nuyu suñu président fan club muy Mor Diouf ak ñi muy àndal si liggéey bi, xam nga, ñoom Khadim mu Madiara Mali Beer, xam nga, ñoom gars yi daal ku lim da ngay juum, xam nga, di lim ñëpp. Maa ngi bëgg ñëpp, maa ngi sant bu baax a baax, di nuyu ñoom Boy Sey, ñoom ñëpp gars yi.
Cere ji bëri na, ñeex bi saf na, naka leen jël question après ñu kii ñu continuer jëlal.
Waaw, mu ngi noonu. Ginnaaw bi ñu nuyee waa Yoff, nuyu presse bi fi teew yëpp, di nuyu Albourakh mi nga xamante ne moo ñu woo fii tamit. Bés bi bu mel ni Yàlla ak Albourakh la. Donc ñun site internet yu néew yi buñ fi ñëwee, Yàlla ak Thiatou Yoff la. Mais Thiat, tey dama lay poser question boo xamante ne damay suñu bëggam Yoff def sama liggéey. Sa diggante Fils de Balla, ñëpp dañ ne état de forme Thiatou Yoff ak Fils de Balla, différence de poids bi la ñuy wax, daf lay sonal wala déet?
Man loolu sonal ma, wax dëgg Yàlla. Gars yi lay sonal, ñi xamul làmb lay sonal, mais man sonal ma ko, waa dëgg Yàlla. Moom dafa réere mbir. Waaw, parce que man moom fi mu ma teg, man wees naa foofu. Waaw, moom dafa réere mbir quoi, noonu la demee.
Parce que ñu bëri dañuy wax ne làmb ji ba mu taxawee ba léegi, jour ba nga jotee avance su Fils de Balla, ñu gis Yoff ba ñu jógee ba léegi ba jusqu'au présent kenn bàyyiwul. Mbër mi moo toll noonu wala bés bi moo toll noonu?
Non, xam nga ñun tey fi ñu toll si làmb ne waroon nañ ko dépassé, comprendre? Moo tax Yoff taxawee si nii pour ñu daan combat bi, ñu dem waaw àgg si kaw quoi, parce que Yoff soxla nañ ñu bëre combat yu mag, combat tonor. Yoff loolu la soxla, comprendre? Moo tax ñu génn taxawee nii jàppale ma, comprendre? Pour ma dem daan Fils de Balla jël bu yomb, te si kàttanu suñu borom dinañ ko daan jël bu yomb, incha allah rabbi.
Incha allah.
Li amateur di wax da nga koy dëggal wala da nga koy contexté, mooy que bu dee bëre bu wóor, Fils de Balla moo ko dàq Thiatou Yoff.
Waaw, loolu gars yi loolu la ñuy wax, loolu moom kenn mënu si dara moom. Xam nga tey ñu dikk la micro ngay wax, moom mënuma si dara, man du ma leen seetaan, wax dëgg Yàlla.
Man li ëpp important mooy maa ngi liggéey, xam naa sama bopp, maa ngi ànd ak samay coach, comme ku mel ne Baye Ngagne, xam nga, Abibulaay, coach Papa Ismaïla, xam nga, Pam Ndiaye, ñoom Assane Taw, xam nga, maa ngi ànd ak samay coach yooyu, xam nga. Di nuyu tamit ñi may ànd entraînement, muy Baye Zal, xam nga, ak Modja, ñoom laa ànd entraînement, ak Ada Ndakaaru sama boy bi, xam nga. Nuyu ñëpp daal, l'essentiel écurie Yoff yëpp, ku lim da ngay juum. Ñu ngi ñëpp nuyu ñëpp ak ay sekk ndaa, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax a baax.
Dal bi lan la? Dal bi lan la? Serein bi lan la? Combat bi dafa diis si Thiatou Yoff wala Thiat dafa dem ba dernier virage mu am leneen lu muy sentir si boppam, lu mu sentir woon au début, wala lan moo xew? Parce que tey da nga bëri ngay méfier wu, lan moo xew?
Waaw, parce que lamba ji moo laaj loolu. La lamba ji laaj loolu, waruñu see def benn faay, comprendre? Dañu war a dem def si suñu 100% yëpp, lépp lu ñu Yàlla may ñu jël ko. Moo lamba ji moo toll foofu. Ñun bu dee pare, pare nañ, bu dee joxe, joxe nañ ba mu jeex tak tak tak, comprendre? Le reste da nga koy bàyyi si loxo Yàlla. Mais suñu ngëm-ngëm mooy da nga koy duma, da nga koy daan si kàttanu suñu borom, incha Allah.
Mais si duma Fils de Balla yomb na?
Xaa du mbër comme mbëri, xaa du mbër comme mbëri.
Mais mbër la comme mbëri, parce que nee na moom du mbër bu ñu dum.
Waaw, mais xaa du mbër comme mbëri, mbër la comme mbëri, waaw.
Duma ko yomb na la, duma ko yomb na.
La moo tax duma ko du yomb?
Fils de Balla bu taxaw war a bëree ak yow.
Duma ko yombul, xam nga duma ko yombul. Tapet la.
Déedéet.
Waaw, parce que bu dawlee dinaa ko duma si kàttanu suñu borom, incha Allah, waaw.
Aca, question yi na ñëw. Fatma Dia, yaay booy, joxal Fatma Dia, joxal Fatma Dia micro central bi wala Fatma Mbaye rek. Aca.
Waaw, maa ngi nuyu di ziar ah.
Aca.
Maa ngi lay ziar bu wér. Paco, Dakar 11 TV.
Waaw.
Thiat, gars yi ñu si bari dem nañ. Fils de Balla, signature yi nga jàkkaarloo ak moom yëpp, da la doon da lay jéem a merloo, bëgg la indi si pièce boo xamante nii nee nañ boo ko si fekkesee rek moom mën na am li mu bëgg. Dafa bëgg nga ñëw ak jikko, ñëw ak àll, ñëw ak dama koy duma, ñëw ak dama koy humilier, ñëw damay wane sama bopp que ne moom du dara, man maay lépp. Te consultant yi dañ ne combat bii nii combat xel la, xel moo koy bëre. Dañ ne combat bii nii combat consigne la, maanaam Thiatou Yoff fu tey warul ñëw. Thiatou Yoff mbër mu dal bi, mu teey bi, mu technique moo war a ñëw. La ngay wax si loolu?
Waaw, avant tout, xam nga, dañuy nuyu suñu rakk yi bi ñëw tey, muy mbir mi, comprendre, ñu ngi koy nuyu bu baax. Am mbëri ngor, ñoom Siteu, xam nga, fëgg la xeeru ngor birig ak toujours pare mbër mu yàqu bi, xam nga, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax baax, xam nga. Di nuyu monsieur le maire, ah, Mamadou Gueye, monsieur le maire, maa ngi lay nuyu bu baax. Baye Seydi Laye transitaire, kontaan naa si yow trop. Yaa xam Mamadou Gueye, monsieur le maire, maa ngi lay di bégg bu baax. Alsaan Ngor, Alsaan, Alsaan, maa ngi lay bégg bu baax, xam nga, di la gën a woo.
Boo ñëw si question bi la kii yow, balaa nga koy fàtte, balaa ñuy ñëw si yooyu.
Nga ñëw jàpp si combat bi.
Ñëwal si question bi la woon, question bu am solo la posé.
Thiat, ñu ne nga ñëw si question bi balaa ñu fàtte.
Fàttewu ma ko.
Waaw.
Foko Dakar 11, n'est-ce pas? Waaw, di leen wax man dépassé naa niveau boobu. L'essentiel maa ngi liggéey sumay coach, ñu ngi may teg li nga xam te ne moom laa war a tegoo. Ku jàpp ne làmb ji damay ñëw conseil si benn 10 minutes wala tii, yaa ngi nax sa bopp. Làmb ji lépp lu ma coach yi wax loolu laay def. Maa ngi bàyyi samay parole si samay jikko, samay lépp si coach Baye Ngagne, comprendre?
Coach Kon bëri bi si coach yi la dépendre.
Si coach yi la départ, parce que moment bi erreur waruma, comprendre nga?
Ok. Ok.
Erreur waruma parce que ay nit dañuy sonn ak man, comprendre?
Waaw.
Kon damaa war a def fulla fayda ba su may ñàkk sax waruma def loo xamante ne maa tax ma ñàkkal sama bopp. Su may ñàkk Yàlla moo may xañ si kàttanu sama borom, incha Allah.
Macha Allah. Macha Allah. Aca.
Salaamaaleykum mbooloo mi, ñu ngi nuyuwaat ñëpp bu baax, ku si nekk sa tur ak sa sant, di leen jaajëfalaat bu baax a baax, di gërëm ñi fi teew, di ñaanal écurie Yoff, di ñaanal ndam mbër mi.
Ñaata minute mooy am?
Waaye Thiat, dafa mel ni Paco sama lañca la wax, parce que yaakaar naa ni benn question bi la képp kuy dund làmb ku nekk ak képp ku xam làmb ku nekk di seetaan Fils de Balla, moo xam premier combat am ba ni mu mujjee si yow, yow it sa premier combat ba ni nga mujjee si moom, benn baat bi la ñëpp wax.
Aja bas waaw. Waaw.
Waaye am na yenn question yoo xam ne ñaax la, waaye du doon question, parce que ki nga dëkkal yéene ko ndam, soo koy laaj li nga xamante ne ni moom mooy nan lay préparé te nga am loo ci xam, su ñëpp taxawee soo ko mënee wax moo gën.
Yaay booy. Jeex na mu woote.
Waaw, dafay am solo nag. Waaye Fils de Balla lenn kese la am ci làmb ji.
Ah
Question la boo xam ne dama la koy posé, dama koy posé waat képp ku ne sa ginnaaw, mooy bés du ñëw nga jéem a fexee juum comme ni nga jëlee combat bi nga xamante ne ni moom mooy yi passé, nga jël ci leçon ba ku ne xam na ni du caaxaan moo lay daaneel ci làmb.
si.
Macha allah, dañuy ñaan Yàlla ndam yi continuer, mais boo ci mënee bàyyi xel dina am solo lool, parce que Fils de Balla guddi yi ñu toll soo gisee mën a ndam laan ci moom mooy juum lay xaar, te xam naa ni àdduna jëpp ñi ngi naan Thiat du juum, te dañuy ñaan Yàlla, Yàlla boo si am dara dara loo ciy mer bés bi ñu def la dara ba ngay mer.
Incha Allah, incha Allah, incha Allah.
Soo merul mën ngaa daan géejawaay gépp, mais boo meree bu soobee Yàlla mooy loolu. Waaye ñaanu Yàlla nga mer, tontuma ci loolu léegi na gaaw aca am.
Voilà, ñu bàyyi xel ne dañuy liggéey ci heure. La gendarmerie ñu ngi taxaw di ñu wax ne heure bi jeex na, donc na tontu après ñu remercier mu jeex.
Waa xaali, Waaw, de comme li ma waxoon Pogo laa lay wax rek, man dépassé naa niveau boobu, dëgg Yàlla dépassé naa niveau dem si làmb naan maa ngi yóbbu ay jikko yooyu yoon noonu. Su may ñàkk, Yàlla moo tax may ñàkk, mais lépp loo xamante ne gars yi dañ koy gis si man, di ko xool si man, nekkul si man. Man yoruma jikko ju bon. Man c'est que benn affaire moo nekk si man, moo wax tey Sénégal ñu xam ko, man esprit gagneur laa yor. Man gaynde laa ko, waaw, dëgg Yàlla sama xol bonul, dara dara nekkul si man, jikko ju bon nekkul si man, mais bañkat laa. Moo tax su ma demee stade sama fulaax fayda laay wane, ku gis yaakaar sama xol daa bon, damay mer, du ma mer si làmb. Waaw, parce que mais bañkat laa, xam nga, bëgguma ko ma yëpp, bëgguma ko ma daan, moo tax ma def fulaax fayda quoi.
Dernière question, importance combat bi, enjeu yu nekk si combat bi, parce que combat bi bokk si combat yi nga xamante ni moo ëpp piège bisu le premier. Enjeu combat bi ak importance bi nga xamante ni combat bi am na ko si carrière Thiatou Yoff.
Waaw, combat bi Pogo, yow Serigne, enjeu bi yëpp xam naa ko, comprendre enjeu bi yëpp xam naa ko, xam nga, def naa li ma war a def, l'essentiel rey naa suma bopp si entraînement bi, coach yi teg na ma coono, tegoo naa ko, nangoo naa ko, comprendre. Le reste mooy jour bi ñëw ñu constat ko, incha Allah daan ko si jël bu leer nañ si kattan suñu borom.
Fu mu la mën a yóbbu?
Waaye si kaw la ma mën a yóbbu, daan ko fu sori la ma mën a yóbbu, te si kattanu suñu borom dinañ ko daan bu baax, incha Allahu rabbi.
Macha Allah, wooteel.
Waaw, day nuyu DJ laay, da koy nuyu bu baax, dëgg Yàlla moom day sonn si affaire. Di nuyu si di nekk Yoff yëpp, xam nga, si di nekk Yoff yëpp, xam nga, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax a baax, di leen comprendre, di leen wax kontaan nañ si ñoom. Di nuyu sama tambour major ak ñi doon joxe bàkke yi, muy xaadar, xam nga, Mar Baba, ama Youssoufa Gaye, Baye Ndiaye, comprendre ngañ seen amoo faya moom Moussa Diagne ak groupe am, xam nga, di leen ñaan Yàlla, Yàlla defal leen jàmm bu baax a baax a baax a baax.
Voilà, donc dañuy woo monsieur le maire Seydina Issa Laye Sow, monsieur Abdoulaye Diouf Sarr, monsieur Abdoulaye Mbengue, Ami Diop, maire Assou Apexi, Ben Apexi, Cheikh Gningue Safnière, Mame Boubacar et Baye Ousmane, Maguette Ndiaye, président Mamadou Gueye, les ASC de Yoff, les Tourndo Rabine, la presse locale et nationale, la service d'ordre, les bodyguards, Baye Seylaye transitaire, les mareyeurs et Bana Bana de Yoff, Père Ndiaga Ndoye Apexi et tout le personnel des stades de Yoff. Waaye nag di oo waa Yoff bu baax. Ayca.
Al micro bi. Waaw, comme di nuyu sama mbokk yi nekk Thiaroye yëpp, maa ngi leen nuyu bu baax baax, di jël nuyoo bi nga teg si loxo Zal bu baax ak Lay Kébé, Baye Gueye, kontaan naa si yow, gis naa xawel bi yëpp, xam nga, di nuyu sama waa famille Mbora, xam nga, Ndar, Thiès, xam nga, bàyyi ñu kenn. Pambay Saba ñu ngi koy woo si combat mu ñëw jàpp si bu baax a baax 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 baax, xam nga, moo faal, xam nga, ñu ngi lay woo nga gën see jàpp, xam nga, Sangalaay ñu ngi lay woo nga gën see jàpp, xam nga, Papi Marquinhos tamit, xam nga, tey gis nañ bii bi, mais ñu ngi lay woo nga ñëw jàpp si. Abdou Kandji, Baye Sall, pa bi na def différence gain combat bi sant yi soxla nañ ticket bu baax mu def, xam nga, ñu ngi woo tamit, xam nga, Pape Seck, ñu ngi lay woo bu baax nga ñëw jàpp si combat bi, xam nga. Waaw, gars yi ne Toussaint Mangane, xam nga, ak Mbène Faye tamit ñu ngi lay woo nga ñëw jàpp si combat bu baax, ak Zeye Longo, ah Yëgo, ah waaw, Jibril Ngay suma frère la, di woo Moolu Mbaal yëpp di ko teg si loxoom quoi. Zone 6A ak zone 6B tamit ñu ngi leen di woo si combat bi, parce que combat bi combat Yoff la, ñun moomuñu ko, Yoff moo ko moom, comprendre nga, Yoff moo moom combat bi, dañu bëgg a gars mobiliser ñu daan Fils de Balla jël ba leer nañ. Tamit Jabel tamit ñu ngi koy woo si combat bu baax. Waaw, mafia Bordeaux bi ñoom alu loxo laa ko teg Pico, waa Jaxate, ah waaw, Ron États-Unis, Libaas Amadou Sa Faye, ama Podia bëgg naa la bu baax a baax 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 baax. Waaw, noonu demee. Waaw, di woo ñëpp. Waaw, mafia Espagne bi, sama mafia bi ne Espagne, xam nga, Italie, xam nga, maa ngi woo ñëpp daal, l'essentiel di leen remercier bu baax yéen journalistes yi bu baax a baax a baax baax, di leen wax làmba ji ngeen xam nga Yoff nañ ko préparé, xam ne dama leen indil victoire si kàttanu suñu borom, buñ si sax am xel ñaar, xam nga, ñu leen dagaan lool, di leen wax ndam li day ñëw si kàttanu suñu borom, xam nga, di nuyu xam nga Fall Ndiaga, ñu ngi koy nuyu bu baax si déplacement.